Wulli, nuyu naa la.
Maa lay fay. Iba Kane TV, Dembélé TV.
Dëgg la.
Macha Allah.
Yéen ñaar, lii da ngeen ko war a yëg a def. Sunu lam depuis 2007 ans voilà.
Cinq.
Cinq.
Waaw.
Xam nga ne ni woon naa fekk ngeen nekk numéro 1 si site internet.
Dëgg la.
Bu ngeen ko toon def. Mais nag Dara yéexut.
Yàlla tudd ko.
Lu jot rek yomb.
Mais xam nga ne sa biir bi Boucher da koy toj.
Barke Serigne Saliou, lii moo ma neex te nii laa koy daane.
Ma ne gars yi Xaadim, xam nga ne lii du biiru entraînement.
Barke Seydina Biir bii dama jóg taxaw nga gis ko.
Non, lii du biiru entraînement.
Biir bi bu ma ko daanu Boucher ma bay lam maa ko monté ne naa ko daan.
Boo daanul Boucher?
Bay bërëb bi.
Yow fii nga kalaame woon Yàlla.
Yàlla ñëw na di problème bi.
Yàlla bàyyi waatu la woon.
Yàlla doot ma baax.
Kon liiru jaan.
Mukk, booba maa ko rey di. Li ma def li jàpp laa koy def. Parce que Serigne Saliou.
Waa léegi man passé naa loolu, ma ne la sa biir bii Boucher dina ko toj.
Moo ma ëpp biir fuuf to billaahi sama biir bi dëgër na.
Oh.
Lii xanaa ay xeer la.
Dem mooy tuma de Iba dama liggéey.
Loxo yi nag ñaa ngi koy namm ba léegi.
Combat bi dama bëgg ngeen gis Mbaye Diouf numéro 2.
Waaw. Mbaye Diouf numéro 2. Bu force tranquille.
Waaw, boobu laa bëgg a andi.
Bi.
Waaw.
Kon bëre nga koy andil.
Waaw, ak xeex ba ma doon andi bu njëkk. Mbaye Diouf numéro 2 laay andi bi yoon.
Ndeysaan. Lan moo waral loolu, changement bi?
Parce que combat bi daf maa ñor. Damay bëreeg waxkat. Di bëreeg ku mën na wax. Ku rëy làmmiñ. Moo tax combat bi ñor gi ma ñor sax man xam naa ko.
Xanaa laajoo Ziza bu Ziza.
Xanaa ma ne Ziza depuis mu bëreeg ki ba léegi dama ko mere.
Lu tax?
Parce que da ko woon a daan.
Lu tax daanu ko nag?
Loolu naqari.
Neexul daan nag.
Non, est-ce que xam nga ne Ketchup day jouer ci xelu nit ñi, maanaam il est très intelligent boo ko xamul. Boo ko xamee nag doo jaaxal, man dama ko xam.
Kon yow jaaxloo ko.
Mukk. Ketchup Ziza moo na ko lekk. Mais dafa suyee ci xelam ba ñëw nii ak moom te du yoon. Parce que Alaaji Fall.
Kon yow booy bëri Ziza sans pression.
Ketchup Boucher. Barke Seydina Mouhamed. Bu ñëwoon ci signature bi ma noq ko fii.
Déet waay.
Billaay ma door ko.
Mais est-ce que ñeme nga fekk fu muy reeree nga këpp reeram?
Dama la ne Boucher mu ngi barke Alaaji Fallu. Fii ba lamb ja fu nu gisee xeex. Fu ma ko fekk tali bi mu ma gaare mu gaare ñu xeex parce que xam la dina war a reyante.
Mais
Iba lamb bu nu boolee. Dina war di reyante.
Mais tey bu leen dóorante fii nag.
Ñëwul di.
Ñëwul.
Lu tax dafa daw?
Dafa daw.
Waaw.
Li ma gën a naqari, magal ñëw mu ñëw ci magal gi, magal gi jeex mu xam ne signature am na ci tamit mu bàyyi ko fi dellu parce que lépp bañ face to face bi ak maak moom.
Loo ko waajaloon yow?
Barke du ma ko xam na ko dama doon gars yi dama koy dóor Gàmbi.
Ah.
Barke si bu ñëwoon tey dama ko duma.
Kon li nga ko dencoon fa.
Dama pare li macha Allah maa ngi sant Yàlla. Lii ma yëg ci sama yaram gëj naa ko yëg ci doole. Gëj naa koo yëg ci macha Allah lu bari. Kon combat bi billaay wallahi tàllaay.
Combat une minute la.
Ketchup dina ma rëy maam rëy ko.
Ketchup dina la rey.
Maam rëy.
Xanaa une minute lay diire.
Man moom du ma bëre lu man maa ko wax. Du ma bëre lu weesu 3 minutes. Mënuma ko sax. Ci une minute 2 minutes yéen reyante kenn daan tamaa koy daan.
Modou Lo Ama Baldé, combat royal.
Combat royal la de. Combat royal la de.
Loolu mooy loolu.
Yooyu la mu yor combat.
Ndeysaan.
Modou Lo mii ma gis fii teg otoom yu bari.
Ah bon.
Du neex daan.
Ok.
Parce que Seydina Mohamed, Modou Lo mi ma gis fii ak riyam bu bari. Du neex daan. Te Ama Baldé Modou Lo daan ko dee ko gënal.
Dëgg la.
Moo tax combat boobu yal na am.
Kii moo mun a analyser.
Yow non dafa xam la.
Yal na am. Ay waay bu amee nga ñu gis combat.
Lu tax nga ne la yàlla na am?
Parce que damaa bëgg xanaa ma ne combat bi cata ko yàq cat.
Dëgg la.
Catay tax Ama Baldé catay tax mu gaañu Modou Lo cat cat parce que combat bi daa bari cat.
Dëgg la.
Parce que Sénégalais ko bëgg. Ba lamb dee lamb ba tey. Combat bu mel nii même combat Modou Lo ak Balla Gaye bu njëkk ba est-ce que bii moo gën a dansé xam nga la moo tax.
2010.
Modou Lo dafa nekk roi des arènes.
Waaw.
Premier sortem mu jël moom di Ama Baldé.
Waaw.
Ama Baldé yàgg koo topp ay at.
Te Balla ak Modou Lo bu ñu bëri nekk ñu woon ay roi.
Déedéet, boobu bu nekkuñu ay roi ku daanu Ku daanu du yàq dara.
Ak moo mën a analyser.
Modou Lo bi ko Balla Gaye daane yàqalu ko dara. Daa dem bëre waat amaat na couronne bi nii.
Mais Ama Baldé ak Modou Lo, ku ci daanu dootoo gaaw a nekk roi.
Ah.
Waaye Tapha Tine na ngi xaar Tapha Tine loxo bi lay dam.
Eumeu Sène, Tapha Tine, Tapha Tine sa mag.
Da koy damm.
Barke Serigne Bamba dina dam loxom bi.
Déet waay.
Billaahi maa ko loxo am Ama Sène bu gàtt bi bu ko falee, billaahi hôpital lay yeewoo.
Eumeu Sène ngay tiital yow.
Hôpital lay yeewoo.
Barke Tafa Iba Tafa xëj na rek jëkk amul yéen yi, mais Tafa actuellement nii ñoo wax Tapha Tine roi des arènes, parce que boo xoolee gabarit bi ñu mën a entraînement te mën na bëre. Yéen saa ngeen Tapha Tine ay premier combat mën na bëre te mën na xeex, mais bu jëkk gars yi dañ koy nax. Mais léegi Tapha Tine mi ma gis am na changement moom.
Jërëjëf.
Ci ban fànn sànq?